Jaa ngeen jëf gars yi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi ak Moustapha Mbaye, di faral di joxe xalaatam ci situation politique bu Sénégal bi. Après élection législative bi nag lañ bëgg am impression yam, nan la gisee élection yi, déroulement beeg résultat yeeg yooyu. Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Alaaji As, waaw, ñu ngi lay fay, di nuyu waa Sénégal yëpp ak képp kuy seetaan vidéo bi.
Naka nga dundee scrutin bi, déroulement beeg yooyu noonu?
Bon, tàng na xol nag, te en plus c'est que dafa fekk ne dara bettuñu si, parce que ñun xamoon nañ ne pouvoir bi day perte, te xamoon nañ dinañ fexe nu ñu jéem a sàccee pour foqati élection yi. Dara bettuñu si, mais teewul xol bu tàng lañ ci am quoi, parce que lii dafa neexul.
Ah yow, man pour man mbégte nga ci am, ndax ak opposition bi moo ëpp ay député bi. Opposition bi am nañ 83 députés, te loolu mooy majorité bi.
Non, li si tàngal sama xol mooy pouvoir bi amuñu 82.
Lu tax amuñ 82?
Non, élection yi ñun ñëpp gis neen déjà avant may ñëw si campagne bi. Xam nga keroog maa ngi lay wax ne la xeetu sàcc élection dafa bëri.
Dafa bëri façon.
Dafa bëri façon, du question de ay bourré urne rek, mais déjà nit war a dem voter, nga téye carte électeur am bañ ko jox, loolu si xeetu sàcc la bokk. Valider yenn candidature yi li waa Conseil constitutionnel def. Li xam nga valider waa Benno Bokk Yaakaar, te ñoom ñun ñëpp xamoon nañu waruñu woon dem, parce que Mimi Touré dafa juum. Xam nga dafa yóbbu lu ëpp. Mu valider leen, dem invalider ñee nga xamante ne ñoom erreur bi ñu def, code bi prévoir ko woon. Xam nga donc ñu fexe ba titulaires yi demuñu. Loolu yëpp si ay xeetu sàcc élection la bokk. Gars yi ci campagne bi ñu dem, campagne bi campagne bu metti lañ campagne. Nga jógee si loolu, fichier électoral bi kenn mënul fexe ba teg ko bët. Liste ñi nga xamante ne dañoo inscrire si fichier électoral pour war a voter, liste bi. Normalement 2 semaines avant la ko ñëpp war a jot.
Loolu la code bi wax quoi.
Voilà, mais gars yi ñu ngi ko jot 3 jours avant. Fekk leen en pleine campagne. 3 jours avant élection yi. Donc yooyu yëpp mënu xam nga détails yooyu yëpp nga def ko ci élection, sans compter parrainage bi nga ñëw imposer ko nit ñi, te waa CEDEAO dañ ñëwoon pare xeetu parrainage bi baaxul. Donc yooyu yëpp xeetu sàcc la. Nga jógee si loolu, ñu dem élection. Ñun tendance yi ñun ñëpp dégg nañ ko. Fii même boo calculé wul sax, bu fekkente ne da ngay toog dégg ñu naan la Yewwi Askan Wi am na 800 nangam nangam. Suñu waxee Benn Bokk Yaakaar ay 102 ngay dégg.
Écart yi dafay rëy.
Écart yu rëy a rëy. Te fépp nag xam nga nga dem ba RTS, chaîne nationale bi nga xamante ne moom daawul sax, maanaam daawul wax lu baax ci opposition. Jour boobu, pour une première, ma gis RTS di joxe les mêmes résultats que yeneen chaîne de télé yi.
Ñoom Zeynabou Diop Sow.
Waaw, ñoom ñëpp. Xam nga affaire yi leer nañ ni naaju 10 juin. Xam nga léegi ba Racine Talla si boppam woote ci télé bi ne leen: "Eh, arrêté leen li ngeen di def."
Man intervention Racine Talla bi moom laa mënta muñ quoi. Boobu dafa neex boobu.
On va ouvrir une parenthèse vite fait si intervention Racine Talla bi. Xam nga ridiculiser say employés weesuwul loolu. Man je parle pas de ñi nekkoon si plateau bi de.
Plateau bi.
Mais ñi nga xamante ne ñoo nekkoon sur le terrain.
Ndeysaan.
Ñooñu ñoom ñooy woote si plateau bi, joxe résultat yi. Waa plateau bi ñoom dañuy répéter liñ leen wax. Léegi moom bu leen ne: "Ay, arrêté leen li ngeen wax te ngeen bàyyi di wax waxu cohabitation, résultat yi li ngeen wax ni du lii." Donc cela veut dire que moom ñi nekk ci terrain ba, ñooñu ils font pas bien leur travail.
Ba pare sax dafa manque de respect sénégalais yi quoi. Racine, est-ce que nit la?
Non, bu dee nit tamit yeggul si njaay bi. Xam nga donc bon, j'en passe. Racine Talla interrompre affaire bi, yaa ngi dégg. Ba pare Racine Talla ne leen minuit bu jotee dinañ andi suñu résultat. Au même moment, instant boobu noonu, Walf ñi ngi doon def seen émission bi, xaw ma édition du soir la tudd xaw ma. Maa ngi ko doon seetaan. Gis nga gaayen bi fa toogaloon waa Benno Bokk Yaakaar, moom moo njëkk wax ne gagné nañ 30 départements. Moom moo njëkk wax affaire de 82 députés. Boobu Mimi Touré waxagul. Xam nga donc xeetu sàcc élection yi ñu mu wër ne ñii dañoo tegoon seen agenda, dañuy bàyyi ba jour bi si ngoon ñu ne lii wax lii ak lii.
Kon da nga bëgg a jàpp ne résultat préfabriqué la.
Résultat préfabriqué la. Ñu teg si nag seen kii fictif yi ñu fi defar.
Seen bureau fictif.
Seen bureau fictif yi ñu fi defar. Xam nga, dem jëli ji ay nit fu kenn xamul.
Mauritanie, dégg naa Mauritanie lañ dem.
Parce que Déthié Fall, li mu wax dafa leer, ñu ñëpp déglu nañ ko. Te Déthié Fall bu fa waxul woon lu mu fa loo xamante ne nii ute na ak dëgg, gars yi fa leen koy fekk, jàpp ko wala porter ko plainte. Mais il a été clair, dafa ne am na ci ay bureau de vote fictif yoo xamante ne nii gars yi bu ñu génnee PV yi, PV yi amul signature benn mandataire. Mun na am signature kii diriger bureau de vote.
Président commission.
Président commission mun na am signature am, mais amul signature benn représentant wu yeneen coalition yi. Donc loolu naka la mën a nekkee? Te yooyu ñu kono te si PV yooyu si ngay gisee ngan di écart yoo xam ne Benno Bokk Yaakaar daf ciy jiitu gars yi. Donc moo lay won ne seen 82 yi.
Dañ ko programmé woon.
C'était programmé.
Pour nga xam ne benn moo leen di manqué pour ñu am majorité, su ko defee ñu jëm ko dàkk ci ñeneen ñeneen ñeneen.
Mun nañ ko dàq. Te xam nga li garaaw mooy c'est pas la première fois ñu def fi lii. 2019, on se rappelle. Boun Abdallah Dionne, avant ñuy parrainage pareegul sax, mu ne cinq candidats ñooy dem. Ñu voté, pareeguñu sax, mu dem RTS ne Macky day gagné au minimum 57 %. Macky ñoo am 58. Donc seen détails yi lañ war a arrêté te respecté nit ñi tuuti. Ñoom nag dinañ taal réew, ñoom ñii dinañ taal réew. Léegi nag, quant à seen 82 yooyu ñuy wax ba nga naan opposition moo am majorité. Gis nga.
Dama ne pour boo dajalee opposition bi yëpp, ñiy wax ne ay opposant lañ, xaw ma ndax ay opposant lañ déet sax, mooy ñett ñi.
Voilà, xam nga yow boo waxee loolu, yow tu fais allusion à ñett ñi nga xam ne ku nekk benn député la am.
Mooy Pape Djibril Fall ak Pape Diop.
Ak waa AAR.
ak waa AAR Ñoom Thierno Alassane Sall.
Man sama problème du ñoom.
Kan mooy si problème yow?
Abdoulaye Wade.
Wallu.
Wallu ñooy sama problème.
Da nga jàpp ne Wallu dañoo nar a wor.
Nekkul waa Wallu de, mais ki jiite Wallu. Abdoulaye Wade, man laa wóoluwul.
Non, Abdoulaye Wade nag xamatul lu xew, Moustapha. Abdoulaye Wade léegi mag la nag, yow tamit.
Alaaji As.
Waaw.
Xam nga du neex. Xam nga Abdoulaye Wade kilifa la. Moo tax wax ji mun na doo xam sax noo koy waxee, mais fàtte xaju fi. Gis nga instant yi li ñu fi nekk nii, problème mu troisième mandat bii ñu am naan Macky dina ko defam du ko def, ba dëkk bi nekk si benn tension. Surtout Abdoulaye Wade la.
Lu waral loolu?
Abdoulaye Wade 2012 bu forcé wul woon nekk candidat, tey jii nii Macky xëy na du ko xalaat.
Waaw, ku noonu Macky du nekk président moom.
Non, Macky mënoon na nekk président 2012, mais Abdoulaye Wade waru woon bokk ci élection yi. C'est-à-dire Abdoulaye Wade, le fait que mu forcé boo wonee yoon bi ne troisième candidature président Sénégal mun na ko forcer, conseil constitutionnel loo leen lu leen président da ciy ànd. Abdoulaye Wade moo forcé wane yoon boobu noonu, moo tax tey jii nii ñu amaat même problème ak boobu ak Macky. Mais Abdoulaye Wade bu fa yemoon ci deux mandats yu ñu waxoon, respecté ko, pousse, amaana tey jii nii beneen président bu si mënti topp day yem si deux mandats yi.
Mais Macky wanewul woon loolu. Macky moom dafa wane ne moom da doon xeex troisième candidature Ablaye Wade ba pare bi mu yéegee tamit mu teg ay mesures yoo xamante ni day tax troisième mandat du fi am, mu wax ko, bind ko ci livre am.
Non. Non, Waaw, non, loolu yëpp. D'accord naa, mais xam nga loolu après la et puis là
Kon kañ loolu yoon, est-ce que yoon yoonu Ablaye Wade?
Si xam nga yow instant yow tu me parles de Macky, man waxaguma waxu Macky. Avant ma yegg si Macky. Le fait que Sénégal président osé def troisième candidature am, ki ko fi njëkk def Abdoulaye Wade la.
Ablaye Wade.
Amaana Abdoulaye Wade bu ko, parce que Abdoulaye Wade génnam si dëkk bi rafetul, jugeem si nguur bi bokk. Nañu waxante dëgg fii, président yi à part Abdou Diouf, parce que Senghor on va parler ko, parce que Senghor élection jëlewu ko fi. Abdou Diouf la fi élection jëlee. Abdou Diouf moom mun nañ ne génnam rafet na. Waxuma liggéeyam rafet na, dama ne génnam rafet na. Parce que dem na ñu gañe ko, mu puus. Abdoulaye Wade génnam rafetul ndax dafa forcé ba conseil constitutionnel validel ko candidature am, mu jaral ko nit ñi di dee si dëkk bi, mu am fi 11 morts. Loolu kenn waru ko fàtte. Ku ko fàtte rek amaana da nga dese nekk patriote wala nga dese nekk gor. Te xam naa ne ku si sa doom bokkoon wala sa rakk wala sa kii doo ko fàtte. Abdoulaye Wade gaa yaa ngi nii, xam nga sénégalais moo bari émotion quoi. Sénégal dafa émotif, gars yi dañuy gaaw a fàtte. Mais Abdoulaye Wade, wax dëgg fa neex Yàlla, bu ñu waxee dëgg dëgg na, liggéey na si dëkk bi. Mais génn bu mu fi génn, il est sorti par la petite porte. Et c'est dommage. Te loolu moo tax la mu ñu defoon loolu, Macky si la xool ba ne ah moom tam bu forcé conseil constitutionnel war na ko mën a valider troisième, même bu fekkente ne Macky dafa xoolaat constitution bi.
Waaw, defoon na révision constitutionnelle ba ne nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs.
Waaw, mais léegi lan la ñuy wax? Ay affaire de est-ce que premier mandat bi si la bokk, est-ce que affaire de quinquennat la ñuy wax, affaire yo xam nga dans tous les cas lan moo tax instant bii nii wax ji leerul suñu bopp.
Ablaye Wade bu ko yemaloon si deuxième mandat, amaana tey jii di Macky du ko kii. Ablaye Wade, il a Ablaye Wade, man personnellement laay wax. Wóolu ma ko. Wade, il a créé des milliardaires en un laps de temps.
Waaw, léegi da nga jàpp ne Da nga jàpp ne fu mu nekk nii ak ñoom 24 députés yu ñu am, war nañoo mën a jàmbu dem jàppale ji Macky Sall pour dooleel ko mu am majorité?
Dañu waxante li fi ne rek.
Fan nga ko teg?
Xam nga, ay calculu Abdoulaye Wade moo ma dese leer. Xam nga, tey jii nii sañ naa teg sama loxo ci kaamil, ma waat ne, te loolu xam naa du man kese maa ko sañ, ñëpp a ko sañ. Ma waat ne Barthélémy Dias, Guy Marius Sagna, Ahmed Aïdara, Ousmane Sonko duñu mës a rejoindre pouvoir bi. Loolu da lay leer.
Loolu wóor na la.
Da loolu dafa leer.
Même ba ci Ahmed Aïdara tamit.
Dafa Ahmed Aïdara, boo xoolee xam ne kii gaynde la, dafa leer. Mais Abdoulaye Wade, kenn sañu ko waat.
Mais Abdoulaye Wade léegi amatul dara lu muy prouver.
Non. Non,
Wade 100 ans yu manqué 4 at, lan lay dawati bay daanu?
Non. Non, doomam lay dawal. Bu moom mënatul daw, mu dawal doomam.
Léegi da nga foog ne dañoo bëgg a kon comme par exemple ñu proposé ko Karim ñëwaat, ñu teg Karim premier ministre.
Xam nga li Xam nga li nga wax nii Li nga wax nii moom, li may moom laay bëgg wax nii, nit ñi ñu ngi koy ruumandaat.
Defal leen daal ay proposition yoo xam ne dina leen arrangé daal. Ah, am na ñu koy ruumandaat.
Ak ñoo koy ruumandaat.
Mais est-ce que du ñeme nañoo trahir Sénégalais yi?
Abdoulaye Wade 2019 ba mu ñëwee fii nii.
Waaw.
Ah, Abdoulaye Wade si li aidé Macky mu gagné si la bokk. Nous, on se rappelle du protocole Conakry bi.
Mooy fi mu demee ci Alpha Condé.
Waaw, xam nga loolu yàggul. Ñëwati fii ne xam nga nen waaw, da ngeen di dem fële, xaw ma ngeen lakk carte yi, bu leen voté, détails yi demee noonu. Xam nga, donc man personnellement, man après je peux me tromper, mais man personnellement wóoluwuma. Yow yaa ngi wax ñetti ñële. Man sama problème waa Wallu la, Ablaye Wade la, parce que instant bii nii ñoom, le fait que ñu def seen intercoalition boobu noonu, ñoom ñoo si gagné. Parce que PDS quand même, élection locale yi, gis nañ bañ fa demee lu ñu fi am. Amuñu dara daanaka. Yaa ngi dégg, instant bi seen score bii ñu def, waa Wallu ñoo tax, waa kii ñoo tax, waa Yewwi Askan Wi ñoo Yewwi moo leen yóbbaale, jox leen ay électeurs si gox yi nga xamante ne Wallu moo fa ëppoon tuuti doole.
Yewwi moo leen yóbbaale.
Ñu parce que ñoom xam nañ ne bu ñu booloowul quand même, pour ñu ak sunu politique ni mu demee, pour nga daaneel nguur gi day metti. Donc ils sont obligés ñu booloo. Donc waa Yewwi, ils avaient pas trop le choix. Mais sauf que loolu si ñu mu profité waa Wallu la. Ñoom instant bi ñoom ñoo dundaat. Xam nga, instant bi nag bu ñu waree dinañ deewaat bii baa nag dañuy jaar décédé mu
Waaw, est-ce que ñemee nañoo wor ak li ñuy wan transhumants yi? Xam nga élection yi passé, ñaari élection yi passé, mooy local yi ak législative, transhumants yi dañ leen a sanctionné sanction yu métti métti. Est-ce que léegi gars yi du ñu ragal bañ a transhumé?
Xam nga, mooy li mu lay wax rek. Gis nga, xam nga, c'est pas la première. Xam nga, élection avant élection locale yi, am na ñu transhumé. Bi ñu transhumé, teewul élection locale bu ñu ñëwee dañ leen gagné, mooy ñoom Idriss Seck. Mais teewul entre locales yi ak législative yi am na ñeneen ñu transhumé. Gars yi da leen mais donc mun nañ ñeneen tamit mun neen transhumé waat.
Ñoom tamit dañ leen a leen
Gis nga, transhumance, xam nga kañ la fiy jeex? Macky génn si nguur gi. Macky bés bu génnee fii, xam naa ne transhumance dina jeex Sénégal. Te mëne la Abdoulaye Wade, mëne la saa waay, wóoluma ko, parce que xam nga benn affaire tey jii nii, loolu noonu ñuy mébét, Yàlla bu mu am. Mais supposons Wade teg deal, ñu ne allez, ñoom kii faxe ba léegi ñee am seen majorité. Karim Wade ñëw, ñu organiser élection 2024. Yaa ngi dégg, Karim Wade nekk candidat. Nekk candidat libéraux yi, mu nekk seen candidat.
Léegi ñu xeex Ousmane.
Imaginez élection yooyu, kan moo koy organiser? Du Macky mooy organiser élection yi pousse. Macky ba mu fi dee Macky ba léegi, mos nga gis mu organiser élection perte?
Non, Macky kañ.
Macky même ba muy nekk ministre de l'intérieur, organiser la Ablaye Wade ay élection perte ñu. Dafa xam nu ñuy sàccee élection.
2007.
Dafa xam nu ñuy sàccee élection Macky. Waxuma dafa xam ni muy gagné élection de, dafa xam ni muy sàccee élection. Mais nag léegi nag leen na am, man loolu nag sama xalaat rek la de. Man personnellement maa wóolul Ablaye Wade. Am naa si droit nag, wóoluwuma ko. Léegi nag leen na am, instant yi nee nañ résultat provisoire rek moo génnagum. Nañ xaar définitive.
Conseil constitutionnel moo koy valider quoi.
Mais bu si kenn am yaakaar de, ndax conseil constitutionnel bii, lu neex nguur neex na ko.
Mooy bu Macky rek.
Lu neex nguur neex na ko. Li ma si ragal nag mooy dëkk ba taax.
Yow da nga jàpp ne conseil constitutionnel bu ñëwee di def résultat définitif, da leen di yokkal benn muy 83, may leen ko après yi nga xam ne moom moo mujjee génn quoi. Mais yi mujjee génn, est-ce que foog nga ne 50 000 dina ci am? Parce que il pour nga am benn député, il faut que 50 000 voix.
En tout cas daal, xaw ma constitutionnel da leen yokkal, xaw ma yokkalu leen, mais li ma gëm ba gëm ko mooy résultat bu neexul Macky Sall, Constitutionnel, Conseil constitutionnel du ko wax.
Waaw, léegi lu tax waa cour d'appel bu Dakar, mooy Commission nationale de recensement des votes, nga xam ne cour d'appel ñoo ko jiite, président cour d'appel bi, lan moo tax ñoom joxuñ Macky Sall lu ëpp loolu pour mu am majorité directement? Wala day flagrant nga foog?
Non.
Loolu nga foog?
Non, xam nga déjà mënuñu ko woon def. Xam nga la moo tax?
Waaw.
Parce que déjà ki njëkk seen voix officielle bi njëkk génn joxe ay résultats am dafa juum, Mimi Touré. Xam nga dafa génn ne am nañ 30 département.
Borom 30 département yi.
Moom waaw, moom dafa ne am na 30 département. Préfet wu dëkk boobu, fàtt naa tur.
Louga.
Non, pas du Louga.
Ah, Goudomp.
Goudomp.
Waaw, si Casamance.
Préfet bi woo ko ne ko non, non, fii gagné woo fi. Mimi ba mu dellu si waatee, moom wàññiwaat na ci deux départements. Donc déjà foofu rek dafa commencé woon cóol.
Mais bu Louga bi tamit dégg naa génnoon na wax ne Yewwi Askan Wi ñoo gagné département bi.
Waaw, mais après dañ ne woon Yewwi Askan Wi moo gagné woon. Par la suite ñu ñëw ne léegi Benno moo gagné. En tout cas Mimi, kii yi mu wax, 30 yi mu wax. Après ñëwaat na moom wàññiwaat ci deux. Donc loolu après da doon cóol trop, ñu jékki-jékki ñëw rek andi ñu fi benn 83 députés. Da doon flagrant boobu baa dil bi day takk suuf ba mu ëpp. Et puis Mimi, xam nga, en passage, moom nit ñi xëccante wuñu ay département, ay député la ñuy xëccoo. Mu naan gagné naa 30 département. Yow boo gagné 30 département, nit ki bu gagné, député yi nekk Dakar yëpp ñoo romb la.
Waaw, région de Dakar dégg naa ñu ne 18 députés la.
Waaw, 18 députés. Léegi yow bu fekkente ne am nga 30 députés, yow am nga 30 département. Yow man su ma boolee Dakar ak Kaolack ak yii rek romb la. Moom muy xëccoo ay département.
Ñoom département da nga bëgg a wax département yu ñu gagné ñoom, maanaam démographiquement ñoom lu ñuy am ci député ay benn lay am ak ñaar.
Voilà. Département balaa muy am solo, mu doon député foo xamante ne au moins da nga fay am département boo xam day am ay 4 députés wala ay wala Wala ay 7 députés comme Dakar wala affaire yooyu.
Comme ay Pikine, waaw.
Mais département yoo xam ne ay benn ak ñaar nga am, moom département yooyu mu fi lim, boo ko xoolee matul 60 députés.
Comme boo jëlee tey ay Mbacké, ñoom ñooy ëpp député parce que Touba mooy tax. Pikine tamit day am député yu bëri. Dakar am sept, Tëngéej am, Kër Massar, yooyu yëpp boo ko boolee tey fu mag fi yëpp mooy dëkk yu gën a mag.
Moo ne la moom daal.
Waa Yewwi ñoo ko gagné.
Na xam ne nit ñi xëccoonte wuñ ay département, nit ñi ay député li ñuy xëccoo. C'est dommage nag Mimi Touré quoi. Man je l'aime bien, mais sa waa ji respecté wu ko quoi.
Da nga jàpp ne waa ji daf koy ridiculiser quoi.
Xoolal li mu ko def loo nii. Xoolal, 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 xoolal kilifa bu toll ni Mimi. Xoolal instant bi amatul crédibilité si dëkk bi.
Lu tax lool?
Mais lu tax lool? Parce que dafa ñëw wax li nga xamante ne amul. Saa yi magum jëm nga ñëw toog wax loo xamante ne amul ba xale yu ndaw yi di ko këll këllee. Man ça me fait mal parce que Mimi Touré xam naa ne moom dépassé na lii quoi.
Est-ce que déggul woon tendance yi, foog na ñoom ñoo fi gagné?
Non, mais tendance yi ñëpp dégg nañ ko, tendance yi. Mais Alaaji As, gis nga résultat yi. Mënelu ku toogul di compter sax, yow boo dégloo dégg déggaat di nga xam ne bàcc yi, xam nga Macky mi doon wax naan dama daan voté dem nelaw yi, su ma yeewoo dégg bàcc yi. Mais instant yi bàcc yi moom dafa nelaw yeewu ñu koy bàcc, bàcc yi en l'envers la.
Waaw, léegi ñu dem Fuuta. Boo jëlee Podor ak Kanel ak Ranérou Ferlo, mooy département yi nekk Matam quoi. Bon, Podor sax moom Saint-Louis la bokk ba léegi, mais Fuuta la. Maanaam département la ci Saint-Louis, mais Fuuta la bokk. Mais Podor dañoo wax ne nombre d'habitants bi 48 000 et quelques, 48 300 et quelques. Léegi ñu ne 91 000
ñoo voté.
Ñoo fa voté. Waa léegi.
Xam nga cuune weesuwul loolu.
Matam tamit Même chose, Ranérou Ferlo même chose. Waa lan nga gisee loolu? Buur ay bourrage la wala?
C'est que Alaaji As, sous développement moo baaxul rek.
Wallahi.
Gis nga voté dimanche, gars yi téye résultat yi ba tey vendredi. Astafurlah, démb sax jeudi.
Te tey sax lañu la waroon a génn normalement, mais dañoo précipité affaire yi.
Waaw, munu amoon nañ ba minuit. Nga toog ba jeudi, ñu lay door a génneel ay résultats yoo xamante ne kenn xamul fu mu jugee.
Te bu dee France 20 heures rek ñu defal la compte à rebours.
20 heures télé bi ñu andi la ku nekk ak pourcentage. Moo tax ma ne la c'est dommage, sous développement moo baaxul.
Non.
Lii yëpp sous développement moo ñu ko yóbbee quoi.
Billaay.
J'espère que un jour dinañ émerger rek ba génn si genre, parce que lii dafa metti.
Waaw, bu Sonko ñëwee rek.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Waaw.
C'est que lii dafa metti. Xam nga askan wi jug def li ñu war a def, nga bloqué seeni vote, dem créer ces résultats, ñëw tegal leen ko, dem si dëkk yi nga xamante ne saa waay leer na leen mën nga fa falsifier ces résultats, ñëw andil ko nit ñi. Mais après voilà, bu fekkente ne dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne sunu constitution yi mooy loolu.
Xam nga, suñu institution yi sax laa bëgg wax mooy loolu, da ngay waaru.
Mais am na ñuy wax ne tamit dañuy voté loo waa Mauritanie. Xam nga Dande Maayo bi foofu Fuuta ak Mauritanie benn la, parce que dafa am village yoo xam ne ci Mauritanie la bokk, mais ci Fuuta tamit la bokk.
Mën la.
Dafa am Fuuta boo xam ne Mauritanie daf ci am wàll, da ci laal.
Waaw.
Am gars yi ne dañuy dem jëli parce que ay même tour la.
Ñooñu fa la ñuy dem ndugg jee laa la wax.
Waaw, ay même tour la, da ngay gis ko tudd Samba Ndiaye, Moustapha Diop.
Waaw, mi ngi mel ni ñu ne waaw Mauritanie wala watu kii wala watu Rosso noonu rek. Rosso Sénégal, Rosso Mauritanie, ay même kii bi la. Ma ne la Alaaji, Sénégal laa la wax, sous développement bi ñu nekk nii. Fii ak ñi ngi continuer di def genre vote yi nii, voté bloqué résultat yi ba heure bi ñu joxe résultat yi. Pour nga gagner fi parti au pouvoir dafay metti. Mooy moo tax sànq maa ngi lay koy junni ci wax, nee naa la man damay ragal dëkk bi tàq. Parce que saa waay nga dem élection ñu gagné la, nga bloqué résultat yi. Lii est-ce que mos na am ci histoire du Sénégal sax, résultat yi yàggee nii?
Moom Macky Sall de moom dafa doy waar lool.
Xam naa ne nag loolu plan B am la. Parce que xam na ne bu tegee affaire yi ci yoon ñu gagné ko, mu génn, mu quitter pouvoir, parce que là je parle de 2024 ah. Su tegee affaire yi ci yoon ñu gagné ko, mu génn pouvoir bi. Sonko dafa teel wax fi muy jëm. Da ko ne da ngeen di rendre compte, moom rendre compte boobu noonu lay daw. Il préfère dëkk bi tàq, kii bi armée bi jël pouvoir bi, que Sonko di jël pouvoir bi.
Foofu moom Yàlla bu ñu fa àgg moom. Armée bu jël pouvoir moom baaxul.
Billaay, man li ma gëm. Ñaanu ma ko Yàlla. Mais Macky Sall lii muy dawalee Man ci man loolu mooy plan B am, loolu moo ko gënal Sonko ñëw jël nguur gi.
Loolu jaral na ko ko. Waaw, mais lan lay ragal ci Sonko moom? Xanaa dafa dëng. Sonko kañ boo jubee xanaa waroo kaa ragal, wala dafa dëng moom? Malversation yi ñoo tax.
Xam nga scandale yi fi am dafa bëri. Am na si yoo xam ne sax flagrant délit la, flagrant délit la, ñu doon yuux naan wuy yàqu naa. Xam nga borom passeport diplomatique yeeg, xam nga yooyu yëpp, borom sunu ki ñu war a jox sunu 400 000 yi.
Xam nga 94 milliards yi.
94 milliards yi gars yi ñu andi la noonu yi, xam nga yooyu dafa bëri.
Mais ak sax ba ci événement wu Adji Sarr yi, ah, 14 morts yi.
14 morts yi.
Ñu créé événement bi te ay fen la.
Sans compter la dernière fois ñii ñu fi rey nii, booy aussi ki ñu fa tiré bal.
Waaw, mooy kii.
Xam donc Entre crime yeeg scandale yi, détails yu demee noonu yëpp.
Idrissa Goudiaby. Ak ba si François Mancabou bu ñu rey ci ay fen.
détournement yi. Léegi nag loolu noonu yëpp ñoom leer xam nañ ne su waa ji ñëwee lépp da koy teg ci table bi, day leer nañ ne yaa ngi dégg. Léegi nag moom loolu la ciy bañ, sa waay dafa dugg ni ruba, loolu lay daw. Léegi li ma si mettre nag mooy dina taal dëkk bi.
Waaw, Macky Sall moom kon moom intérêt personnel am ak sauver boppam jaral na ko mu taal Sénégal yow.
Dina taal Sénégal, te man je trouve que il est pas le seul responsable. Moom Macky, parce que gis nga ñun suñu dëkk bi dafa am nu mu bindoo. Da si amoon ay kilifa yoo xam ne bañ daan wax, dañuy wax nit ñi déglu leen, jëfee loolu. Kilifa yooyu li ñuy artu askan wi naan leen noo toog leen, yem leen kërti kërti, ki ñu waroon waxal waxuñu ak moom ci maanaam ci wax ju leer. Macky, je trouve que kilifa yi dañu waroon wax ak moom lu mu mën a dégg.
Ak bañ waree wax ak moom tamit waxuñu ak
Bañ waree wax, gis nga ay non kilifa yaa ngi wax ak moom si suuf, kilifa non kilifa boo waxee si suuf ka ngay waxal déggu la, da ngay jug ne ko fang dajj, wax ko mu leer, def sa conférence de presse wala sa point de presse wala woolu ko mu ñëw nga wax dëkk bi ñëpp dégg la. Bu ko defee boobaa nga dédouaner sa bopp.
Mais ma Abdou danaan def, danaan wax en
Voilà, mais man li ma gëm nii, man li ma gëm mooy suñu xalif généraux yëpp Macky Sall la ñu àndal. Man loolu laa gëm te sama gëm-gëm la, kenn du ko dindi.
Ñoom daal dañuy faral di wax ne ku nekk ci nguur yow la ñu àndal, bu Sonko ñëwoon sax ñu ne Sonko la ñu àndal, mu ngi noonu daal.
Man li ma gëm mooy mag ñoom Macky Sall li muy def nii, ñoom am nañ ci part de responsabilité, ndax kilifa bu wax jotee da nga war a wax, kilifa bu jug jógee da nga war a jug.
Vilipender.
Gis nga kilifa même ba waa Ànd Sàmm Jikko Yi demee place de l'Obélisque di ñaxtu pour ñu criminaliser affaire homosexualité yi, si man ay signature doyul woon. Saa waay boo dee kilifa diine, diine bu soxlaa da nga war a jug. Man loolu laa gëm.
Dañoo waroon a ñëw daal.
Dañoo waroon, kenn waru leen fa jiitu.
Ñu teewal seen bopp.
Kenn waru leen fa jiitu. Ay signature si man du doy.
Waa léegi yow, sanction yi nga xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy sanctionné Macky Sall, yan point nga ci mën a jàpp ne loolu moo tax ñuy sanctionné Macky Sall nii instant bi?
Mal gouvernance déjà. Parce que mënuloo, je peux pas comprendre Farba Ngom ne xaw ma 800 millions lañ sàcc biir këram quoi. Alaaji gis nga fii boo génnoon si mbedd bi fii France ngay dox. Am na nooy solo yow. Nga dox, policier bi xool la, évaluer li nga sol. Am na benn valeur bu muy doon, da lay arrêté.
Da lay arrêté pour nga justifier ko.
Nga justifier yow yaay kan ba sol valeur bi yëpp yow.
Léegi comment ça wala nga yor benn somme bi sa poche, ñu gis ko, non, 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 di nga wax xaalis boobu fu mu jugee.
Liquidité.
Wala nga dem sa banque sax, liquidité di ko di wala yenn transfert yi sax, banque bi ci boobu dalay woo. Comment ça se fait que ku mel ni Farba Ngom, ñu ne mu ne sàcc neen këram 800 millions, xaw ma 700 millions.
890 millions.
Mais kooku ñaata millions la denc? Ak Farba Ngom lan la liggéey lu ko may lu war a mën a tax 800 millions mu teg ko biir këram?
Un milliard bi manqué 110 millions.
Ak comment ça se fait que Farba Ngom yor liquidité boobu yëpp?
Te bu doon keneen, bu doon Barthélémy Dias wala Sonko nag, wala Guy Marius Sagna.
Bu doon Guy Marius Sagna, non. Te j'en profite, Guy Marius Sagna maa ngi ko gis mi ngi publier boobu ba léegi, gars yi ngi xool fan la ñu mën a jaar pour mu bañ a nekk député, di jéem a tâchal casier judiciaire am, di xool yenn affaires yi.
Ah, ñu ngi commencé xool.
ñu ngi Commencé nañ di xool nu mu, parce que Guy Marius Sagna dugg assemblée arrangé wu leen.
Parce que ñoom sax, maanaam Yàlla da leen di àtte gii, parce que ni ñu daan toroxalee gii ak ni Yàlla yëkkatee gii, loolu du leen neex tamit.
Voilà. Gii day dem si instance de décision yi. Te xam nañ ne bu fa duggee moom, man gii dama ko gëm, ñi ko Sénégal ñëpp ko gëm sax.
Eh, man de dama kaa gëm man.
Léegi nag problème bi mooy ñi ngi xool naka la ñuy jéem a xoolee casier judiciaire pour andi genre éligibilité. Guy Marius Sagna Commencé nañ ko.
Ah, commencé nañ.
Moo tax ma ne gis nga peuple Sénégal bi nag, gis nga billaay virage bi moom, bu ñu seetaanee ba gars yi sàcc élection yi, Guy Marius Sagna demul, Barthélémy Dias ñu yëngalaat dossier wu mooy Ndiaga Diouf bi.
Ndiaga Diouf.
Temps yi maa ngi dégg ñu yëngalaat affaire yi Sonko, Adji Sarr ñu ngi koy jéem yëngalaat. Gis nga sénégalais yi bu ñu nelawee ba virage bii nii Macky Sall def si lu ko neex, non, na ku nekk lem làmminam toog.
Waaw, Macky kañ lay am jom di jàng ci li ko, maanaam Macky daal, est-ce que yow Macky nit la sax quoi?
Alaaji As.
Moom li ko dal yëpp, man moom daal du jàng ci dara quoi, moom day continuer rek di foncer rek quoi.
Man daf may jox
Doole rek, doole, doole, léppam doole.
Picc bi Adi Niass doon wax. Xam nga Adi Niass da doon expliquer, mu ne picc yi dañoo nekkoon ci suuf. Am benn saaku dugub bu nekk ci kaw. Ñoom ñëpp mënu seen mënuñu, amuñu force bu ñu naawee ba ci saaku dugub bi pour bëtt ko. Mu ne benn picc bi ne leen: "Da ngeen may jox seeni dunk, ma boole kaax samay dunk, naaw yéeg bëtt ko." Gaa yi jox ko ay dunk, mu yéeg, yeggul, mu daanuwaat, ne: "Gaa yi, dolliwaat leen ma dunk." Gaa yi dolliwaat ko dunk. Picc ba yéeg. Ba mu yéegee nag ba ci kaw, ba ci saako bi, saa mu bëttee ko ci suuf, dunk bi kii dugub bi daanu tuuru, ñëpp lekk si. Moom mu yéeg ci kaw saako bi, bëttee ko kaw, di coof moom kese di lekk.
Dafa jàmb gaa yi quoi.
Loolu mooy baadoo la xamul njoowaan. Gis nga Macky, loolu la ñuy def. Loolu mooy moom yéeg ñëw na, ñu jox ko nguur. Mu ñëwaat, ñu jox ko assemblée, maanaam dolliwaat ko ay dunk. Mu yéeg ba ci kaw, bëttee ko ci kaw, parce que dafa yéeg ba ci kaw, jël arme, jël police ak gendarmerie, di ko dóoraat ci kaw askan bi.
Ak justice di leen manipuler.
Di leen manipuler. Xam nga ku ne ah mu jàpp tëj. Genre picc boobu nag. Non, boo bu jarul yërëm. Picc boobu noonu yéegoon ba ci kaw kaw, bu tempête ñëwee, tempête mooy élection yi quoi. Bu tempête ñëwee ba picc ba daanu. Non, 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 bu leen ko seetaan muy jéem a yéegaat. Picc boobu da ngeen ko war a defaral bagage.
Mais élection yi, sénégalais yi toujours dañuy exprimer wu, mais Macky su organiser élection du may sénégalais yi nu ñu mën a exprimer wu, malgré bii nii moom défaite la ci moom.
Waa léegi.
Mais condition yi mu koy organiser moo dul baax, parce que dafa am ñoo xam da leen di xañ seen carte d'identité. Ñii mu éliminer candidat yi.
Waaw.
Voilà mu ngi
Waa léegi bu fekkente ne sénégalais yi dañuy voter, Macky ñoo def lu ko neex. Léegi ñun waa Mali, ban fulla lañ ñu ëppale ñun ba ñoom ñu mën a régler seen problème autrement, ñun ñu toog fii mënuñu ko régler? Man Mali instant dama leen naw de, référence laa leen def. Gis nga instant bii nii dégagé neen français yi, ne leen seen consulat bi day tëj, di jël seen langue officielle def ko bambara. Loolu mooy fulla. Nit ki da ngay jël nga indépendance, Alaaji As, dañ koy foqati. Sénégalais yi nag, pour ñu am seen indépendance, nañ commencé si Macky Sall mii. Bu ñu fa dégagé Macky Sall, après ñu yor li jënd lu ñu bëgg. Mais fii ak Macky Sall mi ngi foofu, day continuer du leen noot, duñu am seen indépendance. Élection boo demee si ay urne voté, ki nga votel bañ, saa waay da ngay def autrement. Nañ def autrement ni maliens yi, loolu mooy fulla.
Ah, en tout cas daal Sénégal dëkk la bu doy waar. Boo génnee auto manifestation, sëriñ si génn, da ngeen a bëri fitna, dëkk bi jàmm lañ fi bëgg.
Gis nga à un moment donné sëriñ soos noonu ngay wax. Ñoom ba ñu waree jug, ki ñu war a waxal ñoom xam nañ ko. Yaa ngi dégg, kilifa nag ki nga war a waxal, boo waxul ak moom, saa waay man dootuma la déglu, damay jug def li, jël sama responsabilité, def li ma war a def.
Pour sauver réew mi.
Peuple bi nañu jug def li ñu war a def. Loolu mooy wax ji. Amul sëriñ, amul kilifa diine bu ki, parce que kilifa diine yi ay nit kese lañ. Li ñu war a def bu ñu ko deful, yow sa bopp nga jël sa responsabilité def li nga war a def. Au nom de quoi la ñu war a déglu tout le temps kilifa diine yi, ñoom ñu taxaw di def lu leen neex? Au nom de quoi?
Ñu ngi lay jaajëfal, Moustapha.
Ok, jaajëf Alaaji As.
Waaw, analyse bi am na solo.
Waaye waaw, di siyaar ñëpp, di ñaan jàmm ci dëkk bi.
Waaw.
Su ma sañoon nag, Dëkk bi du mës a tàq. Te j'espère que du tàq. Mais Macky Sall fii ak teggiwul tànkam, gëm naa ne dëkk bi foofu la jëm. Et ce serait vraiment dommage.
Kon yàlla na Yàlla def mu teggi tànkam.
Si nii baa ci naa rek, tànk bi moom dina teggeeku.
Waaw, nii bi daal mooy gën naa bi.
Waaw, nii bi moo gën naa, mais bu nii waree am, buggul nii ñu yegg si naa rek.
Jaajëf Moustapha.
Jaajëf Alaaji.
Kon gars yi, jox leen rendez-vous beneen yoon si yeneen waxtaan. Jaa ngeen jëf.
Incha Allah, jaajëf.